Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam ngeen ne ñi ngi ci bisub 18 safar, Serigne Touba woote leen ko boppam, waaye xam ngeen ne ñi ngi jàkkaarloo ay jëmm yu tedd, waaye jàkkaarloo li nga xam ne moom moo di alquranul karim. Te Sëñ Touba xam ngeen ne léppam alquran la, waaye ñu jàkkaarloo jëmm ji nga xam ne mooy Sëñ Maxtaar di jëwriñ Miftahul Xuyoob, waaye nekk ci jëwriñu laj na saxaafiya bi, seq koog waa kër Sëñ Omar Diop. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di la laaj li nga xam ne moo di alxuraan ji ngeen féete at mu ne te nga koy jiite. Ñu ngi lay siyaar bu baax te di la ci laaj ay question.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ziyaara waa Ndiobène TV, di ñaanal Yàlla Serigne Malick Diop, xalifa Cheikh Omar Diop, Yàlla na fi yàgg lool te ak i rakam ak mboolem taalibe yi. Noonu la ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, Yàlla sàmm ko, aar ko ba mu jiite waa ñu ay ati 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 yu ànd ak jàmm ak xewal ak tawféex. Comme ni nga ko waxee, Serigne Touba moom Yàlla daf kaa baaxee alquranul karim. Mu wax ne Yàlla may na ma alquran ñetti yoon. Bu njëkk bi daf ma kaa jox hadiya, bu ñaareel bi Yàlla na ma sarax naa la alquran, ñetteel bi Yàlla jaay ma alquran ma jënd ko. Moo tax mu ne malaktu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa li yudimu nafaqa. Waxte wax na ba tey tamit alquran ji Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ko dégg ci annonce bi xam ne moom la gën a soññee ca ba muy door liggéey ba, ndax Sëñ Tuubaa liggéeyam bii ba mu koy door di ko soobu, alxuraan dafa ñëw ànd ak moom diirub liggéey bépp. Sëñ Tuubaa mos a tàggaloo ko alxuraan. Raafaqanil kitaabu fii masiri la wax, waxaadani lillahi bi tabshiri. Yàlla nag womatal ko ay xéewal yu bëree bëri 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 ci barke alxuraan. Kon moo tax ñun bi Sëñ Tuubaa bi jotee xalaatuñ lenn, fas ñoo yéene def lenn lu dul alxuraan karim. Suñ demee ba waxtu ñaan jot ñu ñaan foofee. Kon moo tax mu ne alxuraan, barkeb alxuraan moo ma womet ba sa Yàlla subhaanahu wa taala mu jox ma Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Barakatul qur'aani xaadat ni ila manzilahu wa qad wasaltu zaila. Kon loolu rek yaakaar naa kon doy na sëkk ci barkeelu ko ci bis bi. Di ñaan Yàlla lépp lu xaraf buñ fi jàng rek Yàlla na ko Yàlla nangu te fulal ñu ko. Ñun ñu si doon nab nabi di ci góorgóorlu, Yàlla guddal suñu fan, wéral suñu cër ak mboolem ko amoon yéene ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Maxtaar ci leeral yi, leeral yu am solo ci diggante sëñ Touba ak alxuraan, ci may gi nga xam ne suñu borom may na ko ñetti yoon. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ay déwén déwén màggalu déwén, Yàlla nañ ko suñu borom fekke te ñu ànd ko wér ci barke Seexul Xaddim. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak seen bi nga xam ne moo di Ndiobène TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Hamdi wa shukri liman
كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سرسان. لا تنال ولي وعني بلا سمت مساعد لي من بني ديمان أنسان. لله كل لدى أربع مكرمة من أرتهلنا وفي هاجم ومن زاد. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزان. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزان.
حمدي وشكري لمن
كل بيسان.
كل بإسارة لو ردا دون سوء عند سرسان عبدي وسكري لمن كل بإسارة لو ردا دون سوء عند سرسان لا تنال الولي وعني بلا سمت مساعد لي من بني ديمان أنسان لله كل لدى أربع مكرمة من أرتهلنا وفي هاجم من زاد إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا.